Fi nga xamante ni foofu la sëñ Xaadim daane la mu am solo loo nga xam ne dafa mat a leeral ahlu sunna wal jamaa, ndax day am ñoo xamante ni dañ cee bëgg a génne lenn ci jullit ñi, te li ci gën a reetaanu sax gën cee yéeme, ñi ci bëgg a génne ñoo leen ko gën a dégg, ñoo leen ko gën a mën a jëfe, nga xamante ñoo leen ci itam gën a bokk. Am na ko demee ni sëñ Tuubaa foo tourné rek ci loolu la newoon, waaye moom lañ doon digal. Moo tax ñu bëgg nga am loo ci sof bu loolu jàllee sëriñ bi ci boppam it ñu ñëw nag ci moom ni nga xamante ne noonu la dundee woon sunna dëgg-dëgg, ndax buñ ñëwaatee sax dañ bëgg gën cee xuus nga xam ne dafay yóbbaale mutasawifoon yëpp. Sëriñ Issa.
Jërëjëf sëñ Abdul Xaadir, jërëjëf sëñ Xaadim ak sëriñ Chouaïbou. Noonu ko kilifa yi waxee rek, xam nga suñ mbokk yi moom dafa mel ne jàmbaar lañ lool ci wàllu lëntal xeli nit ñi. Lëntal yi nag day ay niveau yu tolloowut. Am na ci lëntal yoo xam ne moom daanaka jàpp naa ne sax ajuwut xam-xam bu bari, waaye bu nit ki amee tuuti ci xel lu mu tuut tuut rek, maanaam daanaka xeetu polémique daal la gën a jege.
Lay gën a jege, waaw.
Te mooy lu mel ne lii Sëñ Chouaïbou bu doon junj léegi ci yi ñuy wax ci naan Yàlla ay jullit la ñu tuddee nangam ak nangam. Yooyu moom dafa caaxaane ba ëpp daal. Loolu dafa suufe daal. Xam-xam wut moom wax jooju du wax ju xam-xamee. Waaye nag am na ci yoo xam ne moom xaw naa xóot tuuti ba laaj na ngir nit ki mën a xam dëgg-dëgg lii ñuy wax fi mu ne. Am na lu mu laaj tuuti, waaw. Ahlu sunna wal jamaa, xam nga ñun ñëpp dañuy xam ne yonente bi alayhi salaatu salaam moom la sunu borom yónni woon, mu ñëw di jot li yonente sunu borom ci jaam ñi, jàngale ko, dund ko ci nam gën a mate. Saxaaba yi jamononte woon ak moom, jële ko ci moom, dund ko, jàngale ko, ñeneen jële ko ci ñoom, ñu taabi'oon ni mu wéy. Gannaaw bi nga xamee ne nag dem nañ ba ca xew-xew yu mag yooyu amoon ci jamonoy Seydina Aliyu ak Seydina Muawiya, wala la ko jiitul sax ci Seydina Ousmane ba ni mu làqoo, nga xam ne manees naa wax ne teqali ko julli ñi ci lu mel noonu la tàmbalee. Ay kuréel tàmbalee am yoo xam ne tàmbal nañoo wuute, tàmbal nañoo indi ay gisiin yu yees ak i déggiin, tàmbali di yaatu, xawaari ji ñëw, chia yi ñan tàmbali. Ànd ak loolu lépp nag am na ñoo xam ne ñoom ab kuréel lañ wax ne ñoo desoon ca la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon. Ndax ñu fàq génn moom bu ñu ko waxee rek mooy kuréel mag bi ngi fi des ba tey. Maanaam mooy kuréel mag bi ngi des. Léegi kuréel mag bi ne ci la ay nit di fàqe di génn di keree la neen, di fàq di génn di keree la neen. Bi desoon nag boobee lañ tuddee ahlu sunna wal jamaa, nga xam ne mën ngaa wax ne ci borom xam-xam yi dañuy wax ne, wala am na ci ñoom boog ñuy wax ne baatub sax ahlu sunna wal jamaa, comme nii ko Baye Xadim doon leeral léegi muy nu am solo, mën ngaa jàpp ne am na ci pàcc boo xam ne laal na pas-pas, waaye am na ci pàcc boo xam ne daanaka politique la gën a jege. Maanaam ndax aljamaa ji moom politique la gën a laal. Maanaam politique nag jubluma ci sens bii ñu ko xamee, waaye ci sensu saytu mbooloo ak doxal mbooloo la. Waaw. Bi nga xamee nag loolu am na, ku mel ne Alxasanul Basri ak ñi mujj gannaawam ñëpp ci ay borom xam-xam jaar fi di leeral yonent bi alayhi salaam nam doon jàngale. Ginnaaw bi nga xamee nag dem na ba ubbi islam yi yaatu, futuxaat yi, ubbi ay gox yoo xam ne nekkoon nañ ci yeneen i diine ak yeneen i pas-pas, ñoo dugg ci lislaam. Te suñ borom ni mu baaxoo bindee doomu aadama, nit jóge ci dara ñëw ci leneen lu yees, bu ñëwee itam dëgg la, xaj na fondement yi gën a mag yi ko tax a dugg ci lii moom da koy jàpp, waaye dana bari ay jeexit yoo xam ne démbam lay topp te du gaaw a tàqale koog moom. Loolu benn la ci. Waaye du loolu dong sax, waaye am ñoo xam ne itam dañoo nekk suuf ngir di jéem a jaxase jullit ñi ngir yàq seeni xel. Tax am na ci biir kuréel bi nga xam ne nag ñoo des ci cosaanu li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jàngale, nga xam ne ñoom ci ñoom la kuréel yu ndaw ndawaan yee fàqe di am doole ndànk-ndànk di yokk. Am ci ñoo xam ne dañoo xaajaat ci seen biir ay xaajaat ñoom itam. Maanaam ay méthode daal la, ay méthode la, ay méthode la. Biir kuréel boobu mooy ahlu sunna wal jamaa, waaye amaan nañu ay méthode ci wàllu ni ñuy jàngalee pas-pas. Mooy li Sëriñ Xaadim doon wax léegi ne boo xoolee mixwaru yëf yi dëgg-dëgg ci cosaan moom pas-pas la. Léegi imaam Abul Hasan Ashari yi feeñ, doon koo xam ne ni nga xamee ci histoire am, cosaanam wala ca kako yar doonoon bàyyi tax bàyyu jiitleem Abu Ali Jubba'i moo doon kilifa kuréel bi ñu daan tudd Mu'tazila ci jamonoom. Mu jaar ca moom moomu, moom Abul Hasan jëmam, ba dund ca nangami at. Am na ñuy woote ci nu mu demee ba mujj génn ca, yor ab école boppam ci biir Ahlu sunna wal jamaa. Muy lu ñëpp loo xam ne borom xam yëpp ko nangu woon. Loolu nag tey mooy li ñu jaxase ci boppi nit ñi. Nga xam ne dañuy wane ne maanaam ndax kuréel boobu may wax ne nga xam ne mooy cosaan li, ñetti école yi ma amoon ci biiram, daa amoon al ashaira, mooy ñi topp méthode bi Abul Hasan Ashari di jàngale ci wàllu pas-pas ak ngëm Yàlla ak lu ci aju. Am ñu ñu tuddee al maturidiya, ñu topp Abu Mansour al Maturidi. Ñoom ñaari kuréel yii nii daanaka xawees naa mën a jàpp ne benn la, ndax ay wuute yu néew yu woyof woyof la ñu wuute ci ay masala yu néew yoo xam ne des koy lim. Waaye amoon na beneen pàccaat boo xam ne même ci biir kuréel mag bi la bokk ba tey, ñu leen doon tuddee ci jamono ju jëkk ci téere taarix yu jëkk yi al athariya, ahlul athar, ñenn ñu di tuddee ahlul hadis wala muhaddisuun. Ñu dem ba mujj ñu leen di tuddee alxanaabila, ndax gisoon nañ ne ñu bare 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 bari ci ña fa fës jëm ca dañuy bokk ci donga imaam Ahmad ibn Hanbal radiyallahu anhu. Bi loolu amee nag, kuréel boobu, kuréelu Ashaira ak Maturidi moom ba léegi daa continuer di dox. Maanaam nam amee woon ca jamono yi ñoom Abul Hasan ak Abu Mansour ba nii mooy wéy. Ñun ñu ñëw dees na ñëw léegi ba Sëriñ Tuubaa bindal ñu ci téere yi mu ci bindal. Maanaam ba léegi ñun ñii rek toog. Waaw, Waaw, moom lu leer naa ñu la moom téere yaa ngi fi, téere yi démb ak téere tey.
ci la ñuy dund.
Donte ne moom Abul Hasan moomu ñu ngi ciy def ay lëntal di wane naan mujj na, maanaam lii ñu nekk ñun tey di ko askanale, loolu gannaaw bu ñàkkee pexe lañ ci dugg. Loolu ci seeni méthode la yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la. Danañ ci ñëw léegi ci nu ñuy jéem a def di jéem a copte ay kilifa ngir di leen jéem a xëcc di leen dugal seen bopp, te fekk dañ leen a bañoon ci njëlbeen, waaye dañu mujj dem ba càgg ñu jéem a xam ne ñii daal ñu seenu ñàkk leen wóorut, wala ci milieu sàngam ñàkk leen fa wóorut, ñu jéem a fexe. Loolu danañ ci ñëw léegi ci yuñ ci def yu gën a rëy sax. Ci biir loolu Abul Hasan Ashari dañuy def ay pexe di wane ne lii ngeen nekk nii tey moom faatuwu ci, ab époque la ci jaar, génnaat ca, ñëw ci tuub ko, waaw kay, nekk ci lii ñu nekk ñun ba ci la faatu. Daal di lay indil ay lay, daan ne la téeréem bi ñuy wax al ibaana fi usul diyaana, boo ca delloo da nga ko ca gis. Loolu ay tontu yu bari mënees na cee tontu yu leeral ne wax ji wérut. Abul Hasan Ashari ci taarixam li wér, Ibnu Asakir nettali ko, moo rexu ni mag yëpp nettali ko, mooy Abul Hasan Ashari ci ñaari jaaruwaay la jaar ci luñ xam ci dundam. Bu njëkk ba mooy ca ba muy nekk ci loxol waajuram woowu, mooy Abu Ali Jubaayi, banam teqali ko ak pas-pas booba génn ca, nga xam ne moom da koo tuub, taxaw ca minbaru jàkka ja, futti mbubbam boole ci wane ne li ma nekkoon futteeku naa ci, summeeku naa ci ni ma futti ko ci sama mbubb mi. Loolu moom leer naa ñu def ko ci kanam yi nit. Ci la bind woon téere bii di al ibaana fi usul diyaana. Al ibaana nag téere la boo xam ne li mu amee ci xam-xam yépp, mbir muy doog a tàmbali moom, tàmbali bi ay tënk lay doon ak i, waaye nag lu mu gën a yaatu day gën a xóot. Boo demee ci alluma, téere mooy téere bi gën a jëmmal dëgg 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 aqida ashariya moom, dëgg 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 moo gën a dëgg, moo gën a jëmmal dëgg dëgg, te moo mujj itam nag ci lu wér ci ay firnde. Léegi nag al athariya boobu yee ñu doon wax ca taarix, borom xam-xam yépp dëppoo woon ci ne ñetti école yii ñoo composé ahlu sunnati wal jamaa, ñëpp d'accord ci. Nga xam ne bu ñu nee ahlu sunna wal jamaa rek léegi dañ naan kon mooy ku ci bokk benn yaa nga ca ashaira wala yaa nga ca maturidiya wala yaa nga ca athariya wala al muhaddithun wala xanaabila ni ñu koy waxee. Gannaaw bi la turu salafiya sosu, turu salafiya moom yax na bi loolu lépp amee. Kon buñ nee kii ci ahlu sunna la bokk wala sunni la, mooy safaan bi mooy du chia yi wala du mu'tazili yi wala bokk ci xawaarij. Yooyu rek lañ jubloon wax, maanaam yooyu la doon jàkkaar, loolu la bëgg a wax. Waaye doonul ne da ngay nekk ci biir yëf yi ñu ne léegi ki bokk ci ahlul athar wala al athariya léegi moom mooy ab sunni, ku dul moom bokkoo ci ahlu sunna. Loolu moom lu bees la loo xam ne bokkut ak li nga xamoon ci taarix, ci la taarix saxaloon. Bi nga xamee nag tur yi soppiku na ba ñëw ci salafiya, ba ñëw ci wahabiya tey. Wahabiya moom man nga ne daa topp Muhammad ibn Abdul Wahab, nga xam ne moom yàggut dara, ci siècle, ñaari siècle ci gannaaw rek la yàggut. Ñu ci fii nag ci suñ réew mii ay pexe yu xoromu feeñaat ci, mooy lii Baay Xaadim di junj léegi. Nga xam ne ba ni mu koy waxee ñoom ci 84 baat yooyu lañ doon wax.
Wahabi.
Waaw kay, loolu moom yaakaar naa ba yàggut sax, xawma fu ñu defee réunion wala daje, waaye yàggut biñ tàmbalee tarwi baatu ahlu sunna wal jamaa nii moom. Nga xam ne léegi nangootuñoo wax lu jëm salafiya sax, daanaka tuddatuñ ko. Léegi baatu ahlu sunna la ñuy wax, kilifa yeeg ñëpp Da ngay gis bu ñuy wax ci discours yeeg yëpp, ñun ahlu sunna wal jamaa duñ def nangam, duñ def nangam. Maanaam koo xam ne ab sunni nga doo def nangam, ku bokk ci ahlu sunna wal jamaa doo def nangam. Te bu yëggut mën nga ne sax daanaka 20 at dong ci gannaaw lu ko yées tuuti, baatu salafiya dañ ko daan tudd lu bare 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 ci seeni discours ak di ko wax ci seeni bind. Léegi nag tey fi nekk nii ab évolution am na, soppi nañ baat boobu. Xaj na bokk na ci sabab yi li Sëñ Xaadim junj léegi, ndax baat bi itam baat la boo xam ne fi ne dafañ ko tahdiid ci àdduna sépp nag. Baat la boo xam ne ndax gis nañ fu mu am fépp lam jur. Faaw mu am jafe-jafe.
Waaw.
Dafa, waaw, loolu moom seen taarix la loo xam ne ñoom sax mënuñ ko weddi. Mënuñ ko weddi ndax dafa leer naññi. Dafa leer naññi. Kon nag loolu te lu doy waar la loo xam ne war sa ca bàyyiwaat xel, ndax da ngay gis ne ñu ngi ciy dugal nit ñi léegi.
Waaw.
Te am na ay mbir yooyu. Même yow bu fekkee ne gëmoo ko.
Waaw.
Nga xam ne maanaam man Issa Gueye laa tudd.
Waaw.
Gëwuma ne lii ñu wax nii la demee.
Waaw.
Ñoom ak luñ ko mën a tasaare, tasaare, tasaare. Naa fexe bay sàmm sama làmmiñ ba buñ ma yóbbaale mukk. Ci ma di ko wax. Ndax sama wax ko ci barse bi ci la bokk. Te lu bu yàggee rek day mujj sax.
Sax,
day mujj mel ne lu sax. Moo tax lu mat a bàyyi xel la.
Waaw.
Baat yii ñuy wax naan ahlu sunna ak sunnit yi ak nangam.
Waaw.
Buñ koy nangu moom. Loolu ndax wérut.
Wérut, waaw.
Bokkut ak li wér. Li wér mooy buñ nee sunnit, li muy jàkkaarlool mooy chiite lay jàkkaarlool ci jamono ji, ndax kuréel yeneen ci des moom.
Waaw.
Mën nga ne daanaka yëpp far na.
Ma bañ daal di leen ko askanale ñoom.
Ba bañ leen di leen ko askan, ndax boo nee sunnit yow ci nga bokk.
Ci nga bokk, waaw.
Yow ci nga bokk. Te beneen problème sax am na bu gën a xóot boo xam ne léeg-léeg duñ ko faral di wax.
Waaw.
Damay bañ nag wax ko mu mel ne man it baat damaa nar a mel na ñoom. Waaye lu xóot la, waaye lu mat a bàyyi xel la.
Waaw, waaw.
Mooy ndax wahabiya tey jii nii nii, boo leen jàngatee dëgg dëgg dëgg.
Waaw.
Ak fi ñu yegg ci wàllu pas-pas.
Waaw.
Wax yiñ ciy wax.
Waaw.
Nga delluwaat ci li doon principe bi ahlu sunna wal jamaa yi ñu xamoon ñun ñëpp.
Waaw. Waaw.
Maanaam wahabiya moom génnatu, bokkatu ci ahlu sunna wal jamaa. Bokkatu ci moom. Maanaam boo doon wax nii ci xam-xam rek.
Waaw.
Maanaam da nga naan moom bokkatu ci. Dama naan sax léeg-léeg.
Waaw.
Damay bañ a exagérer, waaye boo moytu da nga yegg foo xam ne.
Waaw.
Boo leen génnul ci diina ji danañ ko jege.
Waaw.
Ndax doy na sëkk mooy, bu ma ñëwee ci benn misaal bu gàtt rek.
Waaw.
Jëmmi sunu borom tabaaraka wa taala.
Waaw.
Sunu borom daa waxal boppam ci Alxuraan wax joo xam ne mënees na ko jàppe ab qaayida.
Waaw.
Ab règle daal.
Waaw.
Ne laysa kamislihi shay'un.
Shay'un.
Yàlla amut lu niroog moom. Amut lenn lu sa xel mën a xalaat rek.
Yàlla du
Yàlla sore na ak loolu ni ko sëñ bi waxee. Léegi buñ lay jàngal sunu borom, dañ lay, maanaam buñ expliquer ba pare.
Waaw. Waaw.
Maanaam Yàlla, maanaam day nit la daal, nit la. Maanaam nit la koo xam nag day nekk nit ku rëy, ku ponkale koo xam ne day toll nii, day toll naa, jëmm ji day def nangam. Loolu lay jox.
Seetal loolu.
Waaw kay, waaw, waaw. Toog ci sees muy xëy xëy ji. Maanaam ndax tajsiim gu leer naññi.
Xoolal ma loolu.
Te tajsiim moom ku ne xam ne kufr la.
Waaw,
loolu amul sikk sàkk. Te buñ jàngalee Yàlla ba pare, maanaam buñ génne woon am sàmba fële.
Waaw.
Moo xam ne day doog a dal baa.
Waaw.
Wala ab insaan adi la rek comme man, jàngul dara.
Waaw.
Ñu indi ko teg ko nii. Woo kilifa ci ñoom mu toog di ko jàngal tawxiid.
Waaw.
Di ko jàngal lu jëm ci jëmmi suñu borom ilaahiyaat. Maanaam bu ko expliqué ba pare, Yàlla moom da koy tàmbalee imaginer fi saa si.
Waaw. Xoolal ma, bu ko neex.
Te bu ko imaginer, dama naan léeg-léeg sax moo jur yii ngay dégg léegi.
Waaw.
Léegi nga dégg naan damaa gént gis Yàlla ak yooyu. Nga xam ne parce que def na ci imagination am.
Waaw, waaw.
Am ponkal moo xam ne toll na nii, toll na naa, nangam, nangam. Te loolu def nañ ci ay jeexit ci boppi nit ñi. Ba gis naa sax maanaam nit koo xam ne ku baax, ku sell, ku bëgg lu baax.
Waaw.
Nga xam ne dañuy jàng ab téere ci téere yi sëñ bi bind ci aqida, Mawaahibul Quddus. Waaye mu wax ma ko saraxatan. Ne moom maanaam jàppoon na ne suñu borom moom ci asamaan la nekk. Waaw, parce que loolu dañ koo tasaare. Waaw, di jël ay xadis yoo xamante ne bii ne dégg ni xadis yi borom xam-xam dañ cee waxoon ay siècle ci gannaaw ba léegi. Maanaam du xadis moom benn xadis bees mënut am.
Déedéet, déedéet.
Ndax ki doon wax xadis bi moom jóge na bu yàgg.
Bu yàgg waa ci zahir moom.
Kon xadis bu fi mën a ne, moo xam muy bu wér wala bu wérut, borom xam-xam yi gis nañ ko, wax nañ ca lañ ca wax.
Waaw. Nekkoon
Léegi ku nekk nag yaay xool wax yiñ ci wax, bala ca gën a convaincre nga jàpp loola. Loolu mën naa ne. Waaye doo jël benn xadis rek, maanaam jël ko wane ne wenn déggin la am wax ne wii rek la.
Waaw. Rek la, waaw, ñoom loolu mooy
Lu maanaam xaq la ak baatil.
Waaw.
Maanaam lii daal mooy lu wér, ku nekkul ci lii Ci neen nga nekk. Loolu moom demewut noonu. Te lu mat a bàyyi xel la, lu mat a defaat nag ay jéego la, xam naa danañ ci ñëw Incha Allah.
Macha Allah. Jërëjëf sëriñ Xaadim, nga xam ne kon tomb bu njëkk bi leeral bii da cee mëntoon a ñàkk, nga xam ne dafa gën a leer, macha Allah, ndax sëriñ Xaadim niveau bu kawe la wax, nga xam ne ku jàngul moom du mën a.